Te ànd ak teg tekkaaral, ñu ngi fii ci Guida ci Grand Yoff. Fii la ci koñ gi dëkk Patrice Gomis, ab waxambaane ba ay atam war a toll ci 20 jàpp 22, te ay samba boys faatu ko dëkk. Ci réew bu sew bi jéem a nëb ab xar kanam bu boole nakar ak tiis lañu Arlindo doon mag ci gaañu. Ñu fekk ko fu soriwul ci kër gi dëj bi am, nangoo wax ak ñun ci tiis gi, ginnaaw bi famille bi nangul yeyya bi ci mbir mu nakar bi leen dab.
Waaw, rag la si ñun tamit, xale la. Comme ni ngeen déggee information bi, agression bi, ñun noonu lañ ko déggee tamit. Gars yi ñaari version la: ñii nee nañ agression la, ñii ne xeex la, ñii ne ñi mu àndaloon dem soirée ci ñoom la joteel. Et peut que ñu ko agressé ay morom lañ, ay xale lañ ko moom, xam nga, ñoo ko agressé jam ko. Ci lu gars yi wax agression la, mais xam nga dafa nekk nit koo xam ne maanaam man xaw ma ko ci fitna, te musuma tamit ba muy nekk fi ba léegi kenn musuma woo mu ne ma diw def na lii, diw nangam nangam nangam, parce que man ak moom duñu géej di déggante, dañuy déggante tout le temps. Ba muy mujjee ñëw si man sax fan yële si ginnaaw yàggul, mu ñëw géeyaa woo ma fi may fréquenté, mu dem fa fekk ma fa, mu ne gaa nañ ma woo, gaa woo ma téléphone, mu ne ma foo nekk, ma ne ko maay sama koñ, ma génn ñu daje. Ci laa ko yóbbee ba lycée Limamou Laye Guédiawaye, ma ne ko jëleen oto ngeen dem Buntu Pikine, soo leen demee Buntu Pikine da ngeen am foofu super bu leen yóbbu grave, comprendre. Man moom ñuy déggante ci WhatsApp tout le temps. Xale bu yaru ko foog démb boo ñëwoon fii sax mooy gën a grave, foog a gis ba ñu nga njëkk a gis, comprendre. Day ree, loolu la xam fu mu nekk doo ñëpp day giree, xam nga affaire ba ci marché bi muy liggéey démb, xam nga gars yi fii lañ nekk di wax lu rafet ci moom, seede lu rafet. Mais tamit métti na, métti na, mooy xale bu ndaw nekk si yoon, xale bu tuuti di liggéey nekk si yoonam, xam nga lii dal ko nii te munoo exact, munoo xam la la, ñii ne agression, ñii ne lii. Franchement parler moom métti na, xam nga, métti na trop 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 trop. Xam nga ñun bañ ko déggee démb, franchement dañoo touché, xam nga def na lu bëri si ñun daal, parce que xaar ñu woon tamit lii nii si moom, xam nga xaar ñu woon lii nii si moom. Mooy xale bu ndaw, xale bu yaru, nit bu baax. Billaahi dañu jàpp ni amaana mbir suñu borom la rek, di bàyyi tamit gars yi def seen comme yoon am na, gars yi def seen liggéey. Mais tamit dafa yomb bu fekkente ni Sénégal moom ku jug xool sa morom moom neex la rek nga def ko genre yi nii, xam nga di bëgg see dëkk tamit chaque jour, chaque jour, chaque jour, après du jeex, parce que tey boo ko defee mbokku diw mu xam ki ko def kii, après xam nga affaire bay continuer tamit rafetul daal yoon. Pour l'instant moom loolu lañ mën a waxum ci moom, comme xam ñu exact la la, ñii nee nañ xeex la, ñii nañ agression la, ba fu mu ne nii man mënu ma la wax sa lii ak lii ak lii, comprendre. Mais lu ma la mën a wax daal ci moom mooy xale la, xale bu ndaw la, topp sa ci man, am na ñaar ñu topp ci man, ci ñooñu la topp, comprendre. Xale bu ndaw la, dafa ma jug màgg, xam nga mooy loolu, xëy dóor waar nekk si li ko war tamit, ndogal fekk ko ci, dañuy jàpp ni ndogal la rek ba keroog ñi gis leneen wala ba keroog ñi xam leneen.
Xale bu jigéen bi bokk moom itam ci njaboot gi ñàkkle, ginnaaw ba mu ñekkee tiis ba mu yennu dem ba di laajte di naan est-ce que police sax liggéeyul ak defkat ñaawteef yi, ndax agression yu bari yu lëmbee ko gox bi te mel ni kenn mënu ci dara.
Effectivement loolu am na. Man mardi bi passé lañu sàcc sama téléphone A11 Samsung ci kaw comptoir bi. Ñi taxaw ni duñ ma bàyyi ma fen, may ñëw di tijji machine bi, ay xale ñëw ne ma wecci ma, ma dem di jëli caabi pour ñu wecci leen, ñu yóbbu sama téléphone. Ni may wax ak yow nii yoruma téléphone te ñoom ñoo ko jël, dañoo xam nu ma def ba am ko. Grand Yoff moom insécurité bi fi ne kenn mënu la ko wax, comme lu mel ni ci li ma dégg ci nit ñi ne ñaar ñu ko rey, fi ñuy fréquenté rek baaxul, fi ñuy nekk baaxul. Jàngal nañ leen ba ñoom ñoo raw sax ñi leen mujj jàngal, mais nit ki da nga war a xappi, àdduna ci loolu la bokk. Mais léegi doo ñemee sax dem soirée, doo ñemee sax génn dem milieu boo xam ne da ngay féexal sa xol, divertiru, ndax yaa ngi xalaat boo génnee di ñibbisi gàllankoor bi lay fekk ci mbedd bi. Léegi ñun nous sommes dans quel monde? May laaj itam yoon bi nga xam ne ñun la fi nekkal, lan mooy seen devoir ak seen liggéey ci biir société bi? Dañuy bàyyi innocent yi, kii innocent yi nga xam ne ñoo nekk ci jàmm, ñu leen yóbbu di leen ramasse, di lekk seen xaalis. Bandi ne fi fees fi dell, duñ leen def dara. Contrairement sax na ma Yàlla baal, man damay ne est-ce que duñu liggéey ak xale yi tamit wala ñu ragal xale yi? Ndax am na nu ñu doon taxawee ci kaw xale yi, dinañ éviter yu bëri, ñu xale yi tam dem ba commencé di moytu. Mais ñoom ramasse bi Grand Yoff yi da ngay gis dañuy dugg koñ yoo xamante da lay leer na ay bandi ñu ngi fa, ñu romb leen nii dem dugg di jàpp innocent yoo xam ne defuñu dara. Lépp ci ñoom la tam benn côté, nañ waxante dëgg.
Malick moom ab menuisier bi ñu fekk ci bërëb liggéeykaayam di woote askan wi dëggee fii ci Guida ci booloo ndax jëlee fi jëf ju bon ji xale yi bëgg a def liggéey.
Il est temps que ñun waa Grand Yoff ñu jógal suñu bopp, Maa ngi ko xàccandoo doonoo nekk benn, parce que il est temps que ñu koy def. Am na ñoo xam ne si koñ bi sax lañ dëkk. Loolu moom dama koy dénoncer haut et fort. Loolu moom lu ma sa góobee gar ko. Am na majeure partie yoo xam ne ñu ngi fii si koñ bi, xam nañ leen. Kon il est temps que ñun suñu quartier kenn du ko def, keneen du jóge fële duñu defal suñu quartier. Ñun ñoo ko war a defal suñu bopp. Xale yi fi nekk nag, ñu wax ak ñoom, ñu bàyyi li ñuy def. Bu fekkee tam am na ñeneen ñu fay jóge tamit ñëw fi mànkoo xale yi. Kon il est temps que ñu jëlee fi ñooñu, parce que suñu koñ kenn du ko defar, ñun ñoo ko mën a defal suñu bopp. Kon il est temps que ñu jóg mànkoo nekk benn, dénoncer agresseur yi nekk si koñ bi ak ñu fi ne. Am na booy yoo xam ne sax ñu ngi fii, loolu gars yi xam nañ leen, mais xaw ma ragal la, xaw ma lan la. Man nag damay lancer appel waa koñ bi yëpp, nañ jóg ñu mànkoo suñu koñ, xam nañ leen, nañu jóg, bàyyi leen ragal bi. Grand Yoff, bàyyi leen ragal bi, ngeen jóg, bàyyi leen ragal bi. Loolu laay lancer appel, loolu laay lancer appel, na fi jóge. Lii de dafa war a deñ, dafa war a deñ, ça cesse.
Ñiy jaay ak liggéey ci marché bi te faral di gis bés bu nekk ndem si Yàlla gi di daan dooleem ci jàmbarte ak xarañte, mel ni ñu seen àdduna du waaj a tukki, di ñuy xamal nan la Patrice dëkkee ak ñoom.
Bu yayu, xale bu baax, xale bu xam àdduna, barki Sëñ Fallu, bugg boppam, doon njaago bu gëm Sëñ Saaliw. Fi ya doon toog jàng xasaa itam, bugg boppam. Bu amul yu mu reyee sax day ñëw ba sama néeg fëgg ma. Sama doom bi ma koy boot ba bii ma nekk nii, fu ne ya koy yóbbu. Xale bu baax, xale bu yayu, xale boo xam ne mënuma koo jooy boo am yu ma bëgg, parce que da doon dafa nekkoon nit koo xam ne day dem ñu fang ko. Grand Yoff bëgguñu kuy dem te ñu war a jóg ci Grand Yoff, parce que ñun ay doomi Grand Yoff yanu. Mais xale bi xale bu am fitna, yoo koy wax nekk mag du ya tontu, mais bëggut mooy moom bu ko yab. Kon buñ ko reyee, reyuñ ko ci jubadi, parce que kenn mën da taxaw fii ne moom daa jubadi. Tatouage bu amul su bu ñëwee fii amul yu mu tatouage, dëkk bi doxul, day dem Korobaan daji bayu fogo jaayam ñëw teg ko fii di jaay. Kenn mën da wax ne yii nga xam ci moom dafa nekk nag doomi aadama yi, ñiy wax yu baax a ngi fi, ñiy wax yu bon a ngi fi, mais Yàlla suñu boroom rekk a xam ñu baax ak ñu bon. Mais xale bi kenn mën da wax ci moom yu bon. Baax, yayu, tey bëgg nit, bëgg boppam, yey na ko Sëñ Saaliw xe tey, parce que moom instant yi de moom texe na, parce que yu mu fi bàyyi ci ginnaaw wéy ya fii ba Grand Yoff koo yaaj te kenn du yene kii ya xuyoo kii ya xeexe. Nit ku baax ya, nit ku bëgg boppam, nit ku xam àdduna, nit ku doon dem. Waaye nag sama xol dafa jeex daay, mënuma eggaya. Yéena ko Yàlla yërëm, xaaye ko ay jana, metti na daay.
Soo toogee jàpp sa njàmbur sax dana ñëw ba ci yow feccal la, wala mu def benn système boo xam ne pour nga ree. Man mii dama daan toog su ma lalee sama place ba pare toog fas sama kanam, day jékki-jékki naa ma moo ñaaw lii lan la, naan damaa ñaaw daal, naa ma meer bu ñaaw moo ñaaw lii lan, di ko taasu bay fecc ba ñëw ba ci man. Yal na ko Yàlla yërëm fa mu jëm, yal na ko gënal fi mu jóge. Rey nañu nag xale ba am avenir, xale bu am avenir la ñu rey. Liggéey, sangu ba set, toog fii déglu ay xasida, foo ko fekk day set wicc, ku ko gis bëgg ko. Daay ah xanaa police Grand Yoff jàpp ci la gën a def seen liggéey, ndax fii man toog naa fii di jaay, ñaari bandi fekk ma ba fii di agressé benn xale ba ca gën rakam taxaw fii di agressé. Bi muy agressé nit ñi coow li bari, coow li bari, dañoo topp tali bi dox ndànk dem, kenn tuddu leen, kenn laalu leen, te ñoom ñu nekk ay bandi. Toog nañ fii itam beneen xale bu jigéen, benn waay sàcc meer bi ñëw sëgg ci xale bi génn paaka pour bañ xale bi wax. Fan yi dañ ñoo sonal de, dañ ñoo sonal.
Ku baax la woon, parce que dafa nekkoon booy boo xam ne booy bu cool loo ko mos a wax du mer, du def dara. Man moom dama mel ni ku bokk moom ndey ak baay, parce que Patrice maanaam royuwaay la woon quoi, parce que bu dul dara sax Patrice daal mu ngi ne dem na quoi. Xam nga ñun moom nañ ko ñaanal rek incha allah, te ñu def jëf ñaaw bi bu neexee Yàlla incha allah lépp dina leer. Mais moom xam nga li gën a neex si àdduna, li ma gën a métti, parce que dafa amoon avenir ren, dafa amoon benn avenir bu nekkoon ci kanamam, parce que métti moom métti na daal, métti na trop, métti na trop. Mais dañ koy ñaanal quoi, parce que li ñu def lii ñëpp xam nañ leen, ñun ñëpp dañ leen jàppal benn benn, parce que ñun ñoo bokkoon da nekk fii nii mars bu ko dara Grand Yoff tout, Grand Yoff tout, waxuma la Grand Yoff sax, mais Ndakaaru ñëpp ko xamoon, parce que boobu nu mu meloon macha allah, bëgg nit, bëgg doomu aadama njaay. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla quoi, te xam naa ne sëñ Saliou mu defoon si xolam, sëñ Saliou dina ko teeru.
Ku ci yónnee ak loo bëgg a yónnee rek, boo ko woowee mu demal la ca, du la gàntu.
Ñu am lu nu naqari loo xam ni mënuñu sax wax fi mu nekk nii, ndax suñu xol yi fees na dell. Am na lu naqari loo xam ni daal sax ñun mënuñu koo wax. Waaw, ndax xale bu baax la woon, xale bu bëggoon a dem la. Wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo ko def lii, metti na lool ca metti na nag ca ni mu mettee bokkam yi nga xam ne ñoo ko jur, muy waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Lim den di metti metti metti, ñun ñi booy seet ñun la gën a metti, ndax nag ñun la daan nekkal suba ak ngoon ba guddi, moo ñuy tàggale ñu dem ñibbi, mu dem ñibbi. Bu xëyee bëgg patron bi lool di moor, bu ñëwee day bale fii, foom, gis nga, defar bagage yi, photo yi, defar ba mu baax, daal di toog xaar patron bu ñëwee ñu bokk di liggéey. Ñun daal wax dëgg Yàlla dañ koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu bàyyi ko. Am na nag ci moom yaakaar, ndax xale bu baax la woon, xale bu set la woon, tubaarkàlla daal. Ñun wax dëgg Yàlla mënuñu wax sax ci Patrice. Waaw, loolu daal laa wax dëgg Yàlla laa ci doon wax. Metti nanu lool daal, ba fu metti yem nag metti nanu ko dëgg Yàlla.
Waaw, Patrice, waaw, sunu booy la, suñu rakk la woon, nekkoon xale bu yaru, xale bu am taalibe daal. Moom Yàlla def na chrétien la woon, mais dafa bëggoon Serigne Saliou. Bañoon na bam ay waxam yëpp Serigne Saliou rek lay wax. Te itam moom li ma ko gën a xamee itam, chaque jour ba xëyee fii bala muy def liggéeyam, li gën a métti mooy day dem jël rajoom teg ay xasida, ay xasida laan déglu lu bari, wala muy teg ay cant. Am na ay vidéo yu bari yoo xam ne da nga koy gis nii da ciy sikar. Li ñuy def daal mooy di ko ñaanal. Tey métti lu affaire yi lool nag, metti na trop.
Du saaga ñii ñëpp moo leen doxali yónneen fii fépp. Boo ne càpp rek daw na loo yónnee meer mu ne nangam, mu daal dem doxali la loola ba mu leer nañ, mu ñëw jox la ko. Xale bi yàlla na xippee àjjana firdawsi, yàlla na ko àllaaxiraam dàqal addunaam ci barkeb Sidina Muhammad, yàlla na xippee àjjana firdawsi. Jooy naa ko na ma jooyee sama nday jën ni laa jooyee Patrice, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, maa ko jooy ba mënatumaa jooy. Ba léegi lépp mënumaa jaay sax, dama kanam gi nii laa koy jëmale di jooy Patrice rek. Ni man bu feebaran ñu ne daa feebar ba ñëpp génn seenum xel nga xam ne daa feebar, man bu boobaa sax dinaa jooy, waaye dama jooy jooy yam laay jooy. Waaye nit ku rafet ba dee ak ni mu mel ak xale bi ni mu baaxee, ñu fàpp ko ne ko fappi rey te kenn xamul ku ko rey, nga yàq sa fa niiram ak ni mu góor a yiwee ni mu joo góor ni mu mel rek daal, mënu ma laa wax ni mu mel. Xale bi dem rek bàyyi nu fii nu wéet.
Leneen li ñi adu suñu micro waxul te mel ni lu sooke mbir mi mooy ni ñu faat gone gi te mu tudd leen balaa muy nelaw. Dañ ko doon laaj mu jëndal leen lu ñuy naan ci soirée bi ñuy daje ci Kaydaas te DJ Sarr organisé ko. Ci guddi bi ñuy reyee Patrice, beneen soxna itam bu doon xaar oto ci buntu këram rëcc na ci lu néew ci beneen agression.
Ku mu doon àndal village, léegi mu taxaw ci bunt bi di ko xaar. Léegi gaay yi fekk ko ci buntu kër gi. Léegi bu ñu ko fekkee ci buntu kër gi, ñu ubbi nag, ñu engagé ko foofu. Léegi kooku daw si xëcc ko ci biir kër gi. Léegi bu mu ko xëccee ci biir kër gi, ci la portable bi daanu ak 10 000 bi ñu jël ko. Léegi waa ji lañ bëggoon a rey, xale bu góor bi. Waaw, xale bu góor bi dañ doon dem village ci dëj. Sama doom mag bi xaritam yaayam moo gaañu woon, muy dem ci dëj. Léegi kooku jël si ko nag, taxaw ci buntu kër gi di leen xaar. Léegi ñu fekk ko ci buntu kër gi, waaw. Waaw, day am ci koñ bi de. Waaw, su amee fan yi ñu bàyyiwaat ay fan, ay weer weer weer, mu doog a amaat, waaw.
Fii ak bi ñuy teg loxo ñi def jëye ji, Kéwoulo a ngi ñaanal Patrice Yàlla xaree ko arjana, di woo kilifa yi ñu jël matukaay war ngir li mën a dakk te bañ fee amati.
Yow jaam bi nangul dogal ma mel ni Vito ak li ko dar.